Mu jàll ci faratay njàpp yi ne ñoom day juróom ñett lañu boo toppee ni ko al imaamul Awfi indee. Da ngay wàññi yéene moo ci njëkk boo tolloo raxas kanam, raxas bu njëkk fa nga yéenee leeraloon nan ko, ak raxas kanam muy ñaar, ak raxas yaari loxo yi benn bu ci ne ba ca conc la muy ñett. Nga wàññiwaale nag xalil baaraami loxo yi ci boo toppee al imaamul Xawfi ni ko sëñ bi toppee fii, diggante baaraami loxo yi dañoo soree ci ni ko Yàlla sàkkee, nga nemmiku leen nag ñu koy wax xalil baaraam farata la muy ñeent. Masa bopp farata la muy juróom, dem ak dikk la, dem ba rek mooy farata. Juróom benneel mooy raxas tànk yi, ragg tànk yi, ñaar tànk yépp ngay boole muy juróom benn. Juróom ñaareel mooy bomb ak sa loxo foofi toll da ngay bomb, waaye doo raay rek bàyyi, doo sotti ndox rek xëpp dal di bàyyi, bomb googu farata la. Bi ci mujj nag moom la ñu tudde alfawru ci téere ndaw yi, ñu koy firee gaaw, fekk na sësali rek lañ ci jublu, mooy boo xasee tàmbalee jàpp daal loo def teg ca la ca topp, bu la Yàlla bindee gi yeex itam njàpp ma baax na, li ñu bañ rek. Waaye boo tàmbali woon ba ci biir nga bàyyi ko di waxtaan mbaa ngay nekk ci leneen, su yàggee ci loo xam ne yaa ko tey rek njàpp ma yàqu na, da ngay tàmbaliwaat.